Këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Waaw, waxal. Mais sa lii dina leer.
Def ko haut-parleur.
Allo, waaw.
Mooy waaw mais sama waa ji gaan def boobu.
Allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Léegi bi ñu miitee chef de chambre bi.
Waaw.
Chef de chambre dañ koo miite. Léegi bi ñu ko miitee moo dul yoon. Léegi chef de cour bi ku mu dénk néeg bi léegi mooy laal.
Yokkal baat bi.
Dama ne chef de chambre bi lañ miite huit.
Waaw.
Biñ ko wiitee léegi.
Waaw.
Mooy léegi waa chef de cour bi bëgg a jël néeg bi. Keneen ku ko jox si néeg bi, gars yi seen bor may ñu ko.
Seen Ah, maanaam ba ñu buggee miite chef de chambre bi, keneen ku ñu bugg jox néeg bi si biir kaso bi, gars yi dañoo bañ ne duñ ko jël ndax seen xol mayu leen loolu.
ñu jëlaat néeg.
Ñoom ñu ànd solidarité quoi di sot.
Ndax chef de cour bi lim def moo dul yoon.
Ndax lu mu def moo dul yoon. Waaw.
Léegi nag ku ko jox mu bañ koy am benn ñaar bu am ne mën naa jël néeg bi. Bi ko naree jël nag léegi ne dañ koy miital ay nit ñoo xam ne si néeg bi pour mu mën koo yor.
Waaw.
Léegi nag miite ko mat 15 personnes.
Metti na de, boo leen jógee yàggul ay weer.
Mënuñoo tëdd seen i kaso am ci 5 ans, 10 ans, 15 ans néeg yi.
Dëgg.
Ba mu demaat yeneen néeg di rampe, di jël ay place di rampe.
Non, du yoon moom. Mënuñu la tëj 10 ans, 20 ans ba pare bëgg la miite si beneen néeg, nga war a demaat di ran, ñu lay paqueté, ngay rangaat.
Chef de cour bi day jaay place yi.
Day
Ay booy courrier yoo xam ne si biir.
Waaw.
Day jaay place yi léegi. Gars yi jox ay 40 ay 100 000, seen yaay Moo leen jox place.
Ajal micro bi nga teg ko, voilà. Son bi génn foofu.
Noonu la affaire yi demee. Cour yooyu ngay gis noonu li muy bari bari lépp mooy jelmaan bu jàpp ak sa bagage buy ñëw sa kóol dañ la koy bàyyi si poste bi.
Sa poste. Ah, kon maanaam ñoom lu ñu jàpp foofu ne génnee ko ne moom lañ jàpp si kaso bi, jàppewuñu ko si kaso bi.
Kóol yooyu nga xam ne.
Ah, mooy kóol yi nga xamante ne buñ la jàppee stop biñ lay bàyyee pour soo génnee war ko yóbbaale, moom lañ génneewaat teg ko.
Yóbbaale moom lañ jël génne noonu raxas.
Yaa ngi dégg? Kon ñun duñu ay fen quoi.
Gis nga ràpp yi nag moom, ràpp yi dëgg la, ràpp yi yooyu gars yi defar.
Ramp yi.
Moom la ñuy defaree.
Waaw.
Ràpp yi. Moom la gars yi defar di ubbi vente yeeg télé yeeg rajo yooyu di defaraat.
Waaw.
Waaye paaka yooyu ñu teg foofu ak weñ yooyu dañuy duul, ñoom ñoo ko moom. Moom la ñuy jeexee bagage yi gars yi.
Waaw, ñoom la ñuy jekkee waa censure quoi pour jekki.
Ay censure ak yooyu.
Waaw.
Ñoom ñoo ko moom. Waaye ràpp yi booy yee ko moom, ndax booy yi moom la ñuy ubbee affaire yeeg yooyu.
Waaw.
Yamba jooju noonu ay yamba yu yàgg a yàgg la. Gis nga ma yamba ji ni mu xuure jàppuñu ko foofu. Yàgg jàpp ko yamba yi doon dugal gars yi jàpp, am na boo yoo xam ne defeere nañ la si, ñii tëj nañ leen si, ñii nañ ci.
Dëggantaan.
Yaa ngi dégg?
Dëggantaan.
Mooy yamba jooju la woon. Waaw, affaire bi problème bi lenn indiwu ko lu lii kese, leneen lu ñu la wax moo ko indi mooy lii. Léegi nag ñu ne dañuy miite gars yi, gars yi ne leen kenn du génn néeg. Chambre huit foofu la problème bi démarré. Léegi gars yi def gars yi ñooy tam. Garde yi ñëw jaay doole, booy riposté.
Dëggantaan.
Mënoo tëdd 15 ans, 10 ans si néeg bi tëj.
Non, lu leer baay, 20 ans koo ko tëj baay, mayoo ko remise de peine gaan, dimbali woo ko, bàyyi woo ko xel gaan, grâce bi ñëw baay, ñu yaakaaroon ne grâce bi day
Waaw, garage bi mu ñëwee gars yi.
Ay Ay 300.
dañuy mer. Xalaat seen waa kër nga ñëw bëgg a yàq seen i bagage tamit.
Waaw.
Bi ñëwee bi ñu defee loolu booy laa ko ñu ne léegi dañuy fuyee. Indi problème mu ndax ñoom ñoo xam nga loolu la ñu indi mu bañ.
Dëggantaan.
Booy na léegi ñu génn néeg yi, ndax ñu génne néeg bi seen bagage yi. Kon duñu leen dugalaat.
Dëggan.
Lànk ne duñ génn, loolu la problème bi indi. Leneen lu ñu wax téléphone yu rancé yooyu yëpp téléphone yi jàmbur la, jeel maa ni kuy ñibbi.
Kuy ñibbi sa téléphone da nga ko war a yóbbu.
Am na ñoo xam sax dañuy ñibbi bàyyi fa seen téléphone.
Dëggantaan.
Ndax buñ ko traité ndax dañ fay yàgg 5 ans, 10 ans.
Lu leer.
Gars yi war sa téléphone yi ndax gisuñu sa téléphone.
Lu leer.
Wala xàmmee sa téléphone.
Léeg-léeg ñu ne la demal ñëwaat, fan la woon, ban année lañ la jàpp, ngay fàtte année bi, ban jour nga fi rentré, da nga koy fàtte ndax 20 ans. Dëggantaan.
Téléphone yooyu lañ rangale noonu, gisoo téléphone yi.
Waaw.
Gis nga téléphone amul yu ci yu bees sax amul. Yooyu lañ rangale noonu teg noonu di xaaj bi naan ay téléphone yi lañ jàpp ci kasu beeg yooyu.
Dëggantaan.
Seen poste bi doo demee la fa nekk ci téléphone kenn xamul lu mu doon.
Dëggantaan.
Mooy téléphone jelmaan yi. Am na ñoo xam ne bàyyi nañ seen biir ay affaire ak téléphone kóol yooyu, am na kóol yoo xam ne
Dëggantaan.
Xam nga condition nekk ak police bu jaar, garde yi da nga leen di fay xaay ñu dugalal la ko.
Lu leer.
Chef de ba fa nekkoon bu saw ba fi njëkkoon nekkoon.
Dëggantaan.
Waaw, amuñu benn problème, am nañ problème, amuñu problème évasion, amuñu problème di ko tëdd seen ngor.
Non yow gars yi seen ngor lañuy tëddee, gars yi mosuñu xalaat pour ay rëcc wala égal.
Ay daw ak ay rëcc ak yooyu yëpp te nañ ko de, am nañ pexe yee, am nañ pexe yi, capable nañ ko
Li ñuy wax ñaan la ñuy def, suñu mënul ñaan. Non am nañ pexe yi, gars yi ragaluñu loolu.
garde yi dañuy dee wala booy yi dee, ndax booy liy def ci bit moo gën a métti, waaye dañuy ñëw tëdd ànd ak seen i ngor, am gaa yu am diine, am lislaam.
Dëgg.
Boo ñëwee ñu day lii dalal.
Dëgg. Dëgg.
Dalal la.
Dëgg.
Na la fii diine amul lu Yàlla am nattu la. Da di réet di xool àdduna yoo xam di jàng xam-xam, di fa jàng diine, di fa jàng lépp.
Dëgg. Dëggantaan.
Waaw, am na ñoo xam ci kaso si lañ jàngi Alxuraan ba mokkal
Ndeysaan. Non lu leer, waaye am naa fi booy yoo xamante ni booy yi fa lañ jàngee ay xasida, booy yi fa lañ jàngee xasida, ñenn ñi fa lañ jàngee école ba mën liir, ñenn ñi fa lañ jàngee alxuraan ba wàccee.
di tëdd ay 20 ans, ay 15 ans, 20 ans, ay perpète, ay yu xat yoo xam ne lal yoo xam ne xasaw ko néeg yoo xam ne génn cour loo am benn néeg lu mat ay ñetti néeg, da ngay xëy saw mu ngi saw sa tànk yi sax ak ñoo xam ne bëree bëri.
Lu leer. Non lu leer, lu leer.
Yaa ma dégg? Léegi nag ñooñu il faut que buñ lii rek lañ mën a def, ndax seen defet la, lii seen defet la. Am na booy yu bëree bëri ñu ngi cellule, coupé courant yi, coupé lépp, damm booy yi, dugal leen cellule yi. Ba léegi booy yi génn ñu ngi isolé ak seen i gaañu gaañu yooyu. Gis nga image yi, gaañu gaañu yeeg yooyu. Amatul wax li ñuy wax lépp dara du si dëgg. Waaw, ba léegi di sàcc bagage yi jàmbur yi boole li ñuy togg dara baaxu ci. Yaa ma dégg laa? Ay ñamu mbaam la ñuy jox mbaam yi, dañ koy defal ay mbaam xuux yoo xam ne directeur bi fi ne woon sax daa am mbaam xuux, ñamu mbaam xuux. Gars yi dañ koy génne leen ko lii. Lu ñuy jaayee si biti 100 francs, ñu dugg si biir jaayee ñu ko 200. Garde yi boo demee ñee ngi dawal ay oto, dee la xool oto yi ñuy dawal, te kenn la seen salaire mayu leen. Du luñ lekk dara lu baax ci kaso yi, ñoom ñoo def lépp.
Dégg bu baax.
Waaw, di indi ay problème yi ñoo indi problème yëpp. Lii la affaire yi demee. Keneen ku la wax leen le chef de directeur bi génn amul, day fen, waxu dëgg, waxu dëgg.
Non lu leer, lu leer.
Li mu am mooy lii. Waaw, affaire yi nii la demee, du leneen quoi.
Non dëgg dëgg.
Kaso yi nag gars yi soof nañ, mënuñoo jëlee téléphone yëpp ci biir kaso. Yéen maari duñ dencee ko génn ko problème du yomb. Yaa ma dégg bu baax yow?
Waaw maa lay dégg bu baax.
Ndax ay borom yi xam-xam fa nekk, comme ñoom ni ñuy xalaatee doon ay ingénieur ñoo ne borom xam-xam boo xam ne doo leen seen genn xam ne ëllëg mën nañoo delluwaat yor seen unité 100 francs ñu koy jaay. Seen téléphone yi du yomboon, ku ñëw woote dem sa booy soxlawuñu téléphone, ndax duñu wootee téléphone leen rek lañ ci soxla. Yaay dugalal ma nangam, wala sama xarit, sama gaay dugalal ma dara, duñ ko def, ndax li ñuy toog bu baaxul, guddi baaxul, bëccëg lii moo baaxul. Waaw, gars yi nag moom mooy loolu ba noppi garaat ñëw
Affaire bi metti na baay.
Jaajëf.
4 avril Korité.
Waaw affaire bi metti na baay, ma yaram mi daw sax gaan, maa ngi jooy sax baay, mais mooy loolu coow di jëpp. Après nañ déggoo waat gaan, naa la dóor gaan. Ñoo ko déggandoo El Hadj, ah yaa ngi gis nu mu demee, liñ lay wax nii réalité la quoi.
Image bi xoolal, image bi day wane ni administration pénitentiaire li ñuy wax ne amul ay violence. Lii xam nga ne ay agent pénitentiaire ñooy def jëf ji.
Ñun li waxuñu pour dara, waxuñu.
Xaar xaar xaar. Te ki ñuy doon ni malade mental la.
Merci.
Yaa ngi gis. Kon lii waxuñu ko pour dara. Tey Sénégal sunu réew la. Tey xaara ma jox Alaaji mu wax la, parce que ñun ñii ñëpp c'est la famille quoi.
Alaaj, ñu tënk rek parce que temps bi mi ngi ñuy bëgg a xoj ci tàggatoo rek ak dernière kàddu bi incha allah.
Même vidéo bi tam xoolal, kii tam blessé grave la.
Xoolal li ñu def doomu jàmbur bi, xool ko. Dafa lii. Xoolal li ñu def doomu jàmbur lii, camp pénal Liberté 6 la xewee. Cheikh, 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 xoolal booy bi li ñu ko def. Xoolal R4 bi, booy bi gardien ñoo def lii. Ñëw fuyoo ñu. Gis nga ñëw dañoo ñëw fuyoo ñu.
Bàyyi
Taal ay la ko mesee suñu néeg yi, lakk suñu taal suñu néeg yi.
mais nañ ñu dimbali ñu xamante ne ñun ñëpp
Xoolal ñu jaxasee suñu bagage yi. Xoolal gardien ñu jaxasee suñu bagage yi, gis leen.
Métti na, métti na.
lii lu ñu bokk la quoi. Sénégal ñoo ko boo xamante ne tey ñenn ñi yiñ naan booy yu bëggul dara yi mooy jaaykatu yàmbaay yi wala agresseurs yi, yaa ngi sib wala cag-cag yi wala booy yu ouvrier yi nga xamante ne ñu ngi liggéey te soriwuñu, comprendre nga, ñoo si nekk di leen dimbali.
Lu leer.
Kon ngelawaay nañ gëstuwaat jeunesse bi, nañ gëstuwaat xale yu ndaw yi, nañ leen bàyyi xel parce que kaso bi métti na trop.
Macha allah.
Kaso bi bàyyi lu ñu la si wax li ñu bàyyi moo ëpp. Nañ dimbali jeunesse bi, jeunesse bi sonn nañ, amuñu fu ñu jàpp, amuñu fu ñu xëy.
Ah, ñu ngi leen di nuyu gaan, ku nekk sa tur ak sa sant. Baay Jomaay, dimbali ñu gaan te Yàlla tax baay, ñu nekk ci kaso bi bëri na baay. Waaw, suñu benn grand gaan mu ngi foofu baay, Luxa Sarr mu ngi foofu baay, perpète lañ ko tëj baay.
Remise de peine ay ñoom cale
Waaw baay, fii ku bon amul baay. Koo jàpp boo ko mayee chance rek, après bu ñibbee rek amaana man la sum waay fu mu jaaroon du fa jaaraat quoi.
pas 3 ans 3 mois.
Mais boo yëpp ngay may chance, mais tamit benn jumte bu ndaw rek buñ juumee rek nga bëgg la mën a jàpp sum waay tëj la gaañ benn 20 ans wala benn perpète.
Man la suñu waay mooy loolu quoi. Nañu may booy saas quoi, looloo fi am. Nañ may booy saas, ñoom Saliou Ëlda, ñoom Naf ama rek ku lim jum quoi, mun ñu lim booy yëpp.
Lu leer.
Suñu booy yëpp ku lim jum, ñu nekk ci kaso bi bëri na.
Ba tey président, maa ngi lay nuyuwaat bu baax ginnaaw ni ñu ko waxee rek fii ak gars yi lépp bëgg a waxtaan ci li nga xamante ne mooy actualité bi am fële ca camp pénal.
Simila ah yéen ñëpp ñu leen di nuyu.
Ma nuyu la rek frère, bàyyi la nga nuyoog mbokki Sénégal.
Maa ngi nuyu yéen ñëpp. Garde yi ñoo dugal yambaay. Yaa ngi yambaay yooyu ñëpp ak téléphone yi yaa ngi gis. Yëpp garde yi ko dugal. Yambaay yi nga gis foofu yëpp, ma ne yambaay yi nga gis foofu yëpp. Gars yi wan na ko ak téléphone yi. Garde yi ñoo dugal yambaay yëpp. Yow garde yi ñoom réellement ne ñoom mënuñ dugal leen, ñoom gars yi ñoom la leen tëj. Da leen caabi tëj leen. Yambaay yu fa nekk yëpp ñoo ko dugal garde yi. Garde yi man la ah yow foofu yamba bu la jàppee fii da ngay dem. Boo demee ne kaso bi ngay tox yamba. Ko fa la koy teree. Yamba fépp la ñuy toxee kaso bi boo demee dañ koy jaay. 2000 2500 bi liibar. Gars yi dañuy jënd ay liibar dañ koy dugal kilo. Garde yi dañuy fay garde benn 50 000. Ay suus. Yow suus si kaso léegi sax am na. Gars yi ay suus yeeg lépp ci biir kaso bi. Ay suus. Ay suus xam nga suus.
Détenu bi nga xamante ne dañ ko jàpp pour ko wax ko.
Taatu neen. Garde yi ñooy dugal yambaay leen di fay xaalis. Ñu dugal yambaay booy cons nice tuk nice. Léegi ñoom yaa ma dégg.
Moom ñu siy dàq.
Barke Yàlla garde yi ñooy dugal yambaay de. Mais ñoom ba pare ñu bëgg tee booy di leen dóor di leen rey. Yow loolu daa mën a nekk. Yow nooy fiyaasee néeg bi? Yéen dugal yambaay ba pare di bëgg fiyaas néeg bi booy dañuy bañ. Yambaay nekk foofu daa bari. Yow gis yow li nga yambaay.
Booy nee nañ booy ma woote direct nee nañ yàmbaay yàgg yi dañ koy ñëw.
Gis nga yambaay. Gis nga yambaay yu bees tax yaa ngi fa. Booy chaque jour dañuy dëngër ñëw léegi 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 ñuy dëngër ñëw. Mais nag bu loolu weesoo benn bërre benn kanaara bu nekk Mbuur ah. Benn kanaara ñaafoor paaliw benn bërre xool ma bu baax maa ngi damay demaat Mbuur léegi. Mais business bëgg naa mu jaarale ko moom na ko gis. Ñun suñu yaay bootewuñu ay kër soleil de.
Paalin kii sama doom la, sama rakk la.
Ñun suñu yaay bootewuñu kër soleil de.
Waa Mbuur.
Ñun Mbuur ñun Mbuur ñun Mbuur lu ñu am Mbuur si kàttanu Yàlla suñu borom lañ koy jël si.
Da ngeen ko bàyyi xel, ngeen bàyyi mu may ko jàmm.
Suñu ay millions mi foofu tëdd te lañ koy dem jël si kàttanu Yàlla suñu borom. Paalewu nag message bi yaa ko moom. Ale boo gis am na retour. Te buñ la fekkee Mbuur di nga xam ne lépp dëgg la.
Lan mooy loolu?
Jokkat na menace di kaso dara nag. Boo def kaso lañu yóbbu, Yàlla moo ñu suturaal, Yàlla moo ñu génnee. Te samu la
Fii la dégg naa moo faj magam, magam si loxoom la dee.
magam sama kaw la gaañoo, jabaram ak ay doomam yëpp maa ko yoroon Mbuur.
Yor ko jabaram ak lépp.
Di joxal dépense, di ko joxal léppam.
Di ko joxal añ ndékk. Nga tourné yéene ko kaso.
Bore bi xam na ñun dañuy ñibbi town mu wol ñu buumi, mais heureusement ba Yàlla ndox mu seddu guy la sotti.
Naka xaarim naka xaarim
Mais nekk na àll boo gis am na retour, ñu ngi ñëw Mbuur léegi kàttanu Yàlla suñu borom.
Di ñaanal ñi si kaso bi yëpp.
Waa kaso moom ñu leen ñaan yéen ñëpp, mais nag yambaay garde yi ñoo ko dugal de. Garde yi ñooy dugal yambaay yi de si biir kaso bi.
Gaan waaw
Pël, ñu tàggatoo rek, gis nga gars yi ni ñu partagé, ku ci nekk aussi wax na li ko métti ak li nga xamante ne moom la ñuy dund foofu, parce que ñoom ñu fi jël kàddu ñëpp, ku ci ne jaar na fa.
waaw di santaat ñëpp. Di santaat ñëpp. Di wax Belende mi. Belende. Nañ ko bàyyiwaat xel nga déglu nga te interview mi na laaw fépp. Wax na ko ci xel, wax ko ci dal. Parce que lii waxuñu ko pour dara. Dañuy sensibiliser suñu bopp, di sensibiliser waat ñi nga xamante ne xamuñu. Tey fii ci Sénégal fii ñun la suñu biir rek ñooy gaañante, ñooy lorante suñu biir. Ndax li lay neex su ma neexul dama koy jéem a yàq. Liy neex kee su jéemul neex kale keneen da koy jéem a yàq. Mais nañu xool lii intérêt bi ñu jéem ko def, ñëpp bokkuñu yem. Yàlla dafa bind te uute te wuutale. Gaan gis nga man jaamu ji ma yéene sama bopp moom laa yéene ñëpp. Barki Seydina Mohamed, man ay nit a ma gënal sama bopp. Wóor na Seydina Mohamed si tawat laa jóge nii. Mais waa Campinal dañ ma woo ba sonn baay. Wóor na Seydina Mohamed, waa Saame dañ ma woo ba sonn. Waa Koutal dañ ma woo ba sonn. Maa ngi ñaanal Cale Cale. Maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla gaaw teggil ko nattu bi. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Maa ngi ñaanal tamit ñoom Nooroy ni Ousmane Tine, maa leen di ñaanal booy yooyu yëpp, sam booy yu nekk si kaso bi, ay ñoom Kémo, booy boo xamante ni si kaso bi la màggee, ay ñoom Buna bu parcelle, maa ngi koy ñaanal. Maa ngi ñaanal booy yu nekk si kaso bi yëpp. Aziz Go sama rakk la, sama doom la, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal ñi nekk si kaso bi këll gi, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal bépp booy ay manook booy yi nekk si kaso bi yëpp, maa leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm te nañu ubbi projet yi.
Nañu ubbi projet yi bàyyi booy ay naf ay naf. Waaw, ay naf booy yëpp. Ay Lac de Guiers, Lac de Guiers tamit, Lac de Guiers mbër. Lac de Guiers ñu ngi koy ñaanal bàyyi, ñun yéenewuñu kenn kaso. Ñun ñu ñuy teg bandi, ñun duñu ay bandi. Amaana bàyyi dafa dañu gisul bu yoon bi nekk rek. Bàyyi man mii di wax ak yow dem naa si gaal yi. Li waral ma dem si gaal yi yëpp ngir bëgg tekki. Defuma lenn lu tax ñu naan ay bon. Booy yi ngay gis ñu fiy toog ñu naan la ay jaay yamba ay c'est-à-dire booy yëpp wóor na Seydina Muhammad suñu gisoo luñ jàpp. Man ku ma woo ne ma bàyyi man barki alxuraanu karim yor naa naaxu booy yoo xamante ne suñ ma woowoon tey ne ma pël booy garaami di ne dajale leen laa journée 1000 ma indi booy naaxu booy yoo xamante ne wóor na alxuraanu karim ñu wan la liggéey boo xamante ne yow boo jëflanteeg booy da nga naan lii amul si àdduna.
Premier tête de liste maa ngi nii.
Barki salaatil fatiha billaahi wallaahi wa taalaay te booy gis nga seen yaay ñoom lañ yaakaar, seen baay ñoom lañ yaakaar, te booy bëgg nañ defal seen bopp. Ay booy yu ndaw am na ñenn ñoo xamante ne baay seen yaay dañoo luyee ñuy xëy di gis loolu baay. Am ñoo xamante ne dañuy xëy taaba taaba génn si mbedd bi du niroog ñoom sol ay benn solin bi nga yaakaar ne mi ngi baax fekk dara baaxul si biir kër gi baay. Moo waral ñuy jaayante baay di si daj ay coono yu métti. Kon nañ dimbali jeunesse bi ubbi projet yi booy mun si dem liggéey yi. Moo gën ñuy jàpp booy yi si ay problème mu yàmba ay problème mu sàcc bu subaa booy ñëwaat. Te korog yi ñuy bàyyi Diomaye Faye li musul am moo ko fi def mooy ay 360 personnes. Na bàyyi garage bi te suñuy bàyyi nañ bàyyi longue peine yi bàyyi. Loolu rek lañ amoon si lu ñuy wax di ñaanal Sénégal Yàlla def fi jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne dañoo dem immigré yi. Yàlla defal leen fa teraanga ba pare di wax waa Sénégal nañ bàyyi xel seen doom yu nekk immigré yi. Parce que ñoo ñooy suñu bénéfice, ñoo ñooy ñëw fii léegi léegi naatalaat dëkk bi. Kon Yàlla na Yàlla def ñëpp am jàmm baay.
Amin amin mon frère, amin.
Jërëjëf.
Jaajëf ci kàddu yi am solo yi lépp rek ci jotaay ak dalal ko fii ci Sénégal Buzz 200.